Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, lii nag ca chambre criminelle tribunal bu grande instance bu Thiès nag la daa di xewee, ndax nag dafa amoon na ñaari waay yu jote woon na ca Tabaski 2022, ci jouru Tabaski bi même en personne. Kenn ki di wuyoo ci turu M Ndiaye, moom nag moo faatoon na kii di A Diallo jouru Tabaski 2022. Mbokk internet yi, li waral nag moom mii di M Ndiaye daal di faat A Diallo jouru Tabaski 2022, li leen boole mooy que ne ñoom ñaar dañoo toogoon na ci benn palaat boo xam ne ñu ngi ko def ndawal ba mu fees dell, ndax ku ne xam na ne jouru Tabaski moom, macha Allah, ndawal day daal di jàllaañoo. Ñoom nag bi ñu wëree bool bi nag pour nag lekk li nga xamante ne moo di seen ndawalu Tabaski, ci lañu nag daal di jote jote boo xamante ne nag dafa doy waar, ba kii di M Ndiaye daal di faat kii di A Diallo. Moom M Ndiaye nag, depuis booba bi mu faatee A Diallo jouru Tabaski 2022, ñu ngi ko doon toppee pour assassinat. Moom nag, moom waa ji ci boppam, ginnaaw 2022 ba 2026 ci lay doog a finalement daa di gis fee yi, daa di koy requalifier, daa di nag déclarer que ne moom coupable la. Ndax nag li waral loolu rek, moom ci boppam dafa doon joteek kii di A Diallo jouru Tabaski bi. Ñoom ñaar nag seen jote bi, wax dëgg fa Yàlla, nee na mu répété waat kàddu yi que ne dañoo toog autour d'un bol de viande di lekk, ci la seytaane nag daal di ñëwee, ñoom ñaar ñu daal di affronté wu violent. Ci kanamu baar bi, M Ndiaye daal di reconnaître que ne jam na kii di A Diallo ba mu daal di génn àddina. Mais nag li mu wax rek mooy que ne jami c'était pas pour que rey ko, amul woon intention rey ko, daf ko jamoon rek juste pour défendre boppam. Mooma M Ndiaye loolu la daal di wax. Nee na lu tax nag mu jam ko pour défendre boppam, parce que victime bi di A Diallo dafa yëkkati woon nga nimal maami yat boo xamante ne bëggoon a jël yat bi dóor ko ko, ci la jëlee paaka bi nag daal di koy jam juste rek pour défendre boppam, mais intention du woon a rey ko. Waaye ba mu yëkkatee kàddu yooyu ba daaneel, moom mii di M Diallo dafa réeree mbir ne am nañu benn témoin bu ñu indi pour mu témoigner contre moom. Ci la nag témoin bi daal di jógee di wuyoo ci turu Aja. Aja nag daal di déclarer que ne moom M Diallo waxul dëgg tey, waxul dëgg suba, ndax nag moment bi nga xamante ne mi ngi jam moom M Ndiaye, waxul dëgg tey, waxul dëgg suba, ndax moment bi nga xam ne mi ngi jam A Diallo, nee na booba A Diallo mi ngi woon ci suuf, maanaam dooroon na A Diallo ba A Diallo tëdd ci suuf, mu daal di ko fay fekk, daal di koy jam ñaari paaka. Looloo waral nag A Diallo daal di ñàkk bakkanam. Maanaam daal moom dafa joteeg nit ki ëpp ko doole ba kooku daal di daanu ci suuf, au lieu xolam sedd ci loolu, waaye dafa demaat jël paaka fekk ko fa mu tëdd ca suuf sa, daal di ko fay jam ñaari yoon. Kon donc li mu ne intention moom du woon rey, intention moom rey la woon bel et bien. Kii di Aja daal di déclarer loolu, ndax su fekkoon ne amul woon intention rey ko, ba nga joteeg nit ki ba nit ki daanu ci suuf, waroo ko fa woon a fekk di ko jam ay paaka. Ginnaaw nag bi mu yëkkatee kàddu yooyu, kii di procureur de la République nag daal di jël dossier bi, daal di ne rey bi daal nañ ko retenir que ne préméditation la, ndax nag nit ki mënoo joteeg moom mu daal di tëdd ci suuf, nga fekk ko fa rey ko pare ne amoo woon intention rey ko. Ba tax na daal moom mi nga xamante ne moo di M Ndiaye dinañ ko daal di tëj. Non seulement jotoon na tëdd 5 at, waaye dinañ ko dooleel yeneen 8 at fekk si 5 at yi nga xamante ne jotoon na koo tëdd, wala 4 at xaw ma daal. En tout cas 2022 ba 2026 ñu doole laat ko ci penu 8 at. Bu ko defee yépp nag mu daal di koy tëdd, ndax nag rey bi ci boppam du loo xamante ne tayu ko, ndax nit ki nga joteeg moom ba mu daanu, nga fekk ko fa jam ko ñaari paaka ba pare wëlbatiku ne rey jamoo ko woon, c'était pas intention pour nga daal di rey ko. Bi muy weddi loolu nag, parce que xamul woon ne am na témoin bu ko fekkee moment bi muy jàmm kii di A Diallo paaka bi jouru Tabaski. Boo ko internet di wax leen tës xalaas maa waaru. Sénégalais kañ la ñuy nekk ci jàmm? Yéen jouru Tabaski yéen a ngi toog di lekk seen ndawal, lekk leen seen ndawal te kafte fooree. Waaye lan moo fa indi problème? Xanaa du ngeen ne ma ndawal bi moo leen boole de, waaye tamit mun na nekk de xëccoo ndawal bi, kii jël lii. Moo tax man nit ñi seen xol yi ni mu xatee daal jaaxal na ma. Du ngeen ne ma ndawal bi moo leen boole jouru Tabaski 2022. Ci Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. En tout cas Sénégal xol yi xat na.
Nit ñi supporté wuñu dara. Des fois da ngay dégg fee yoo xamante ne sax doo comprendre. Yéen jouru Tabaski di jour boo xamante ne sax képp ku ci musul baalu nit ak sax danga ciy profito. Moo tax ndeysaan benn waaye wax na ko, nee na man Sénégalais yi dañ maa jaaxal. Tabaski, Korite, koor, message baalante àq yi di mel ni tulleeg maali. Te ñi lay baalu àq yépp, buñ la baaloo àq balaa am 2 fan ñu nekk ci sa der bi wala ñu nekk di la gasal kàmb. Nee na moom daal moom dafa contre idée wu Sénégalais yi ni ñu nekkee ci feet yi di baalonte ak, ndaxte gëmuñu ko. Moom idée boobu nee na daf ko contre, nee na gëmuñu ko. Te booy seet mbokku internet yi, boo xoolee ba ci biir dëgg la. Da ngay gis nit di la exiger baalu ma, yow baalu ma àq wala baalu woo ma àq. Non, Sénégal mooy réew mu neex. Da ngay gis nit ki di exiger moom de moo ne de feet bi ñëpp woo nañ ma baalu ma àq ba mu des moom. Mais nañ waxante dëgg mbokku internet, nit ki am na yu muy dégg ci yow nga di ko teg ci deram bi, su dee nit ku nite la. Mais ñun dañu tàmm semblant, nañ leen waxante dëgg. Man su may baaloonteel àq, damay baalonteel àq koo xamante ni kii man ak moom teraanga rek la ñu sekk. Musuma dégg ci moom wax ju ñaaw ju jëm ci man, musul dégg ci man wax ju ñaaw ju jóge ci man jëm ci moom. Yaa ngi dégg, ñu ngi maslaa, ñu ngi sekki jàmm, amuñu benn problème. Te tey su ma fekkee woon ay mbiram la ma ca xam laay wax. Waaye nit koo xamante ne fu mu toog mi ngi yàq sa der, koo amal problème mu farak kooku, moom jéemu la lijjanti ndax kooku dalaa tooñ wala tooñu la. Moom daal koo amal problème rek mu faral kooku, ba pare wëlbatiku di la exiger yow nga baalu ko àq. Mais Sénégal, c'est quel pays? Moo tax kenn mënul comprendre. Tabaski bu jotee, li waa ji wax tamit neexul ba neexul. Ma ne ko ah, mais loo ci mën? Bu Tabaski jotee nga gis affaire yi di dàkkante. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba di ci xuloo naan waaw, Tabaski bi ñëpp woo nañ ma baalu ma àq ba mu des moom. Yow doo laaj lan moo tax woowu la baalu la àq. Nañ waxante dëgg. Dinaa nekk fii chaque jour di tooñ, di tooñ, di tooñ, di tooñ, après Tabaski jot may exiger ñi ma doon tooñ nañ ma baalu àq. Bu baalu àq day am kay, maa leen war a baal àq, man mi nga xam maa leen war a baalu, man mi nga xamante ne fu ma toog nekk ci seen deri. Te gis nga jamono ji, ma wax leen ko tey, jamono moo toj. Gis nga nit fooy toog di wax, sóoraaleel, ndax yow xamal ne rek yaa ngi wax, waaye sa wax ja fa muy egg yow xamoo ko. Waaye nekk ci mbooloo yor sa làmmiñ ratatatatat, toog sa kër ubbeeku mel ni, même bu dee sa kër nga toog ubbeeku mel ni rajo, nit moo dul tàmmal gémmiñam wax doomu aadama yi kàddu yu ñaaw, ba pare di exiger nit ñi ay jouru Tabaski nañ la baalu, ay koor, ay di ay kenn yu kenn xamul. Fuñ la fekk yaa ngi waxal nit ñi wax yu ñaaw, fuñ la fekk yaa ngi xas nit ñi, fuñ la fekk yaa ngi baatal nit ñi. Yow kenn xamul ci lan nga bokk. Nee nga yaa ngi julli, yaa ngi woor, waaye fuñ la fekk yaa ngi xas doomu aadama yi, yaa ngi leen yàq de tous les noms. Li lien du sang yëngalu la, bokkal ak nit ki ndey ak baay bokku leen, yow sa yónneeku ci. Foo toog sa xel nekk ci yàq deram nga yàq deram, rusoo ci, yaroo ci, yow daal sa yónneeku ci. Lien du sang yëngalu la yow. Maanaam nit ki mun na ñëw sax sa kër di yàq deru koo bokkal ndey ak baay, yëngalu la, tu es à l'aise toi. Après ngay exiger nit ñi nañ la baalu àq, moo yow foo toj. Loolu la waa ji doon expliquer. Nee na moo tax moom bu weeru koor jotee wala Tabaski jot, lenn rek lay wax: ku mu message ne la déwénati, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri, parce que nee na mënul dëkku ci di baalu àq parul batiku di la tooñaat, yow it nga koy baalu àq, alors que rien, lépp ay faux la, lépp ay faux la. Sénégal nag suñu xeetu hypocrisie bi suñ ko dindiwul ci suñu xoli, wallaahi du dem. Da ngay gis koo xamante ne avant Tabaski bi yàq traité na la de tous les noms, ñëw jour fête ba diw baal ma àq, baal naa la, génn même pas 5 minutes, moo nee naa ko na ma baal àq de moo kii. Kon loo ko doon baalu àq, c'est pas sincère, c'est pas sincère. Jouru Tabaski te lu ma leer ba leer ne avant ñuy lekk yàpp bi bay jamantey paaka, baalonte nañu àq, waxante nañu lu ne, tare mujjee ci jamante. Mbokk internet di Sénégal, suñu comportement yi war nañ ko xoolaat. Yàlla baax na, mais il faut que quand même ñu bàyyi tricher bi. Àddina du ñëpp nga mën a neexool, koo neexoolul neexoowul ak moom. Il ne faut pas di forcer, forcer bi moo ñu sonal. Yow nit ki rek nga bañ ba pare bëgg a camoufler, bëgg a forcer, bëgg a exiger yenn nii tamit mënul ne. Nit ki da ngay la ngay ne da nga ciy ne da nga ciy taq ripp, ñu xam ne yaa nga ca, waaye munoo maa nga ca newuma ci. Fii kenn mënul nax kenn de, ñëpp dañoo yor seeni xel di xalaat. Koo yaakaar ne mun nga koo nax rek dal dafa xam ba ca bala ci biir. Nit ki nag bu xamee bala ci biir nga yaakaar ne dof la, li ngay def xamu ko, booba yaa ngi tromper sa bopp. Soo mënul neexoog nit ki, neexoo woog moom, point.
Nekkal ci leneen, mu nekk ci leen, n'essaye même pas de tricher. Mais da ngay bañ nit ki ba bañ ko, bëgg di tricher ak moom, bëgg moom muy rey boppam ci yow, te yow foo toog di nekk ci deram bi di wax ay wax yu kenn xamul. Tabaski jot nga ne ko baal ma àq, suba nga xëyaat ne ci deram bi. Loolu dafa jaroon ay baalu àq. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Parfois ma ne waa ji def ko rek, waa ji ne ma duma ko def, man daal déwénati moom dinaa la ko. Yàlla nañu Yàlla boole baal. Waaw, Yàlla nañu jéggal ñun ñëpp. Waaw, mais baalonte ak boo xam ne eggul ci xol yi, man duma ko defal kenn, damaa ree ba sonn. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ñay sincère a ngi sincère ba tey, waaye ña doy waar a ngi doy waar ba tey. Kii di A Diallo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Moom M Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Ah, dina tëdd ca kaso ba nag, ndax ku faat bakkan ñu corriger la. Beneen bi mooy sadik baaxul. Yow yaa ngi joteeg nit, gañe nga ko ba mu tëdd, nga dem fekk ko fa ak paaka jam. Yàlla baax na. Xëy na tamit A Diallo bisami fa la yemoon, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Comme jouru Tabaski la dem, Yàlla na ko Yàlla jéggal, ndax dem na ci bisu yërmande. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas ma waaru, di leen ziar yéen ñëpp, bàyyuma kenn. Yéli Fall, Caat, madame Seck, Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mouhamed Jagana, Masamba, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sophie Diatta, en tout cas bàyyiwuma kenn daal, yéen ñi bàyyi seen commentaire ci actualité fait divers tës xalaas ma waaru. Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu ziar ko bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Yeewu Leen TV.